Gannaaw bi nga xamee ne jógee nañ ci toolab suuna bi nga xam ni Sidi jaag na ko, léegi dañuy dugg ci toolab feela bi. Waaw, ren ñëwuñu ci moom yoonu tool, waani ci fin bi lu ñëw ci jaag bi xoolaale toolab feela bi. Sidi, lii mooy feela si?
Waaw, lii mooy feeles. Lii mooy feeles. Feeles sax njaga dafa xaw a gàntal. Ndax xokkari ji dafa gudd. Léegi nag ci biir li xokkari ji gudd, lii mooy paax mi. Bi mu saxee dajeeg ma daanu. Waaw, bu fekkoon ne xëy na maa ngi fi, mën naa am bunt yi, yenn bunt yi ma fattaleen. Waaye nag comme Yàlla nii la ko dogalee ba léegi maa ngi ciy sant Yàlla, ndax vraiment yaakaar mu noonu sax lii dañ ci taxaw. Waaw, te mi ngi xaw a mel na muy def dugub bu baax a baax ci kattanam.
Muy waaw, macha Allah kay. Waaw, macha Allah kay, macha Allah. Voilà, borom tool bi nag pas retraité France la. Waaw, ab parisien la, dafa retraité di sakkanal as xaalisam, parce que mënoon naa li mu yor mën na caa dund. Ñëpp a ngi koy yedd di wax warul bay, li mu yor mën naa ci xappati ndànk ndànk, waaye moom nee na day bay rek.
Waaw, daf di xam nga njaga nit moo gën a xam boppam. Te lépp luy yokk kenn bañu.
Dëgg de.
Ya nga français yi ngay gis, tubaab yi leneen lañ xam. Waaye maa ngi yor benn xarit bu ñuy wax monsieur de Roné Rosna. Mu ne bi muy doog ne ndeyam ay pusalo daan ñawee tubéyam. Te liñ koy fay ëpp na 10 millions CFA. Dégg nga? Waaye ba léegi bi mu jotee altere dafa xam seneen poste sumu yor soo xam ne si daf ciy liggéey di xam salaire boo xam ne jege na salaire bu njëkk. Donc luy yokk moo gën. Tëdd rek ne da ngay xaar, bugguloo génn àdduna, loolu du tee nit génn àdduna de.
Ah, en tout cas ñëpp a ngi wax waroo bay, ndax li nga yor mën nga caa suturu,
Ah, déedéet, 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 bu ko naree andi xay bu fekkoon ci kaw lal bi, boo naree génn àdduna ci kaw lal bi fekk yaa ngi tëdd, du liggéey moo tax nit xam njëriñ.
mën ngaa suturu. Mbay dafa métti, Mbay dafa métti. Lekkal sa tur si li nga dencee ci banque bi ak li ñu la fay saak salaire.
Ñun loolu mu fekkee suñu bay. Ça sert à rien. Man ma dëkk di nekk fii bañ a wax waxi jàmbur, bañ a toog ci jox ko. Waaw, waaye dem fële naan njaga ba loolu bëgguma ko.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, wallahi. Waaw, lii mooy feele si. Voilà, jaaga fanweer ak feele si nga xam ne jamono ji mi ngi tooy xep encore, def na pepp, def na pepp bu baax. Yow ren moom doo jóge si la seedo boo gisee dana kontaan, ndax sa sopp la lool.
Gëm ne taay sax. Waaw, ñooñ samay nit lañ. Kooku sama soppe la. Kooku ba léegi tàgguwuma.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dikkee danoon waxtaan.
Voilà, macha Allah Sidi, macha Allah, macha Allah.
Waaw, gis nga
Gis ngeen lépp dugub bi,
ngi nii moom.
waaw, macha Allah, lépp feelal.
Waaw, lii yëpp la.
Waaw, lépp feelal. Waaw, fii moom ñor na bët.
Ñor na pare. Loo gis mu weex rek xamal ñor na, moo bi yéem.
Waaw, moom yëpp ñor waaw, picc.
Waaw, wàññeeku ni picc kay, alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, voilà, voilà, ñoo gisandoo tool Sidi.
Waaw,
Kon nag mbokk yi, fii la ñu tàggoog yéen, ñu xaar nag rendez-vous bu mag bi ci tool xalifa bi, tool Maam Fall Seck nga xam ni mooy mbër mi, ñu ngi koy yaakaar.
waaw, waaw, kooku mooy mbër mi.
Waaw, kon nag ñu leen jox rendez-vous incha Allah.
Aha, déet, loolu nañ ci yaakaar kay, looloo xam.
Ba leen quitté tool Maam Fall da ngeen am résultat yi.